National.
Jaa ngeen jëf mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. Tey jii di samedi 23 ci weeru novembre atum 2024, ñu ñëw yaatal xibaaru timis gi. Li ci gën a fës ci xibaar yi, ki nekkoon fi jëwriñ ci jamonoy maître Abdoulaye Wade di Samuel Sarr, jamono jii ñuy yëkkatee ay kaddu mi ngi ci loxoy yoon. Li ko waral ay koppar gu mu lumal lu mu lubal toll ci 8 milliards, mu seq koog société bi di West Africa Energy. Ci kanam dinañ ci ñëw indi ci ay leeral. Ñu waxtaanee ba tey wàllum yoon, ñeneen ñu nekk ci jamono ji ci loxoy yoon, muy kii di Moustapha Diakhaté ak kii di journaliste bi di Adama Gaye. Ñoom, ki nga xamante ni mooy journaliste bi moom, ñu ngi koy toppee ay kaddu yi nga xamante ni daanaka mu yëkkati ko te amu ci wenn preuve, te yi tamit ñu koy laaj mu indi ci lu leer. Moo tax ci jamono ji ma nga ca loxoy yoon. Moustapha Diakhaté moom, politicien bi moom, ay kaddu yi nga xamante ni daanaka mën na yëngal réew lañ koy toppee. Ci kanam dinañ ci ñëw indi ci ay leeral ak ay kaddu ci kenn ci ñoom ci seen avocat yi. Dinañ waxtaanee tamit ci jamono ji ñi nga xamante ni mooy wàllum zone des Niayes ak jafe-jafe yi nga xamante ni am nañ ko ci boor boobu. Ñoom nag ñu ngi woo nguur gi ngir mu gën a mën a yombal yëf yi, fexe yi tamit nan lañ mën a def ba jaay yi li nga xamante ni mooy maraîcher bi daal di gën a mën a génn ci say gaaw, gën a génn ci seen loxo, ndax ci jamono ji yu ci bari ci pomme de terre beeg yeneen yu ni mel ñi ngi ci seen loxo te na fa xas. Ñu waxtaanee tamit mbirum wérgu yaram ak fële ca Kaolack, lii ñu duppee feebar bi di Sida daal dina fay lim bi gën a yokk, lu ëpp 2000 doomi aadama yoo xamante ne am nañ fa feebar bi di Sida, rawatina jigéen ñi, rawatina yi tamit ndaw ñi. Fatou Bintou Konté defal nañu ci ab gëstu. Yenn ci borom xam-xam yi di gën a woo ñenn ñi ñu mën di woytu feebar bi nga xamante ni mooy feebaru VIH bi di Sida. Ci lii nag buñ ci tegee yeneen i xibaar yoo xamante ni mbirum tàggat yaram la, rawatina combat royal bi nga xam ne moom la ñuy xaar ëllëg ci diggante Modou Lo ak Siteu. Sénégal gi yëpp, rawatina amateur lamb yi di ko xaar. Pronostic yaa ngi jóge fu ne. Yenn ci borom xam-xam yi def leen seen analyse ngir rek xool combat suba boobu nan la mën a doxee ci ñaari mbër yi ak i tamit kan moo ëppale chance ngir am ndam. Ay gëstu def nañ ko ci nes tuut. Mbokk yi, ñu ñëw yaatal xibaar yi. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ni ma leen ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar yi, kii nekkoon fi jëwrin, nekkoon i tamit njiital Senelec di Samuel Sarr, ci jamonoy maître Abdoulaye Wade la woon. Moom nag jamono ji ña ngi ko teg loxo. Liñ koy toppee ay koppar yu mu lubal, lim gi topp ci 8 milliards ci suñu koppar. Yëf yi nag mi ngi dox ci digganteem ak société bi di West Africa Energy. Ñenn ci ñi nga xamante ne moo yor ay kàddoom yëkkati na ci ay kàddu leeral, daal ne kii di Samuel Sarr woolu woon nañ ko ci mbirum yoon, te boñ ko wooloo indil na ay firndeel yu leer ci liñ koy toppee. Ñu teewlu ci leeral geeg Abdourahmane Diallo.
Mu ngi ci garde à vue démb ba léegi. Samuel Sarr dañ ko daal di teg loxo aéroport international Blaise Diagne ginnaaw bi mu ñibbisee Dubaï. Mbir mi nag ñu dënk ko section de recherche bu gendarmerie. Li tax ñu teg ko loxo mu ngi jógee ci coow li nga xam ni dafa jëm ci wàllum projet centrale électrique bu Cap des Biches bi nga xam ni West Africa Energy moo ko moom. Société boobu nag, ñi nga xam ni ñoom ñoo ko bokk, ñoom ñëpp ay Sénégalais lañu. Homme d'affaires bii di Abdoulaye Dia, Moustapha Ndiaye, moom Samuel Sarr, Hadim Ba, Arouna Dia ak waa Sénélec. Coow li nag mu ngi juddoo ginnaaw bi nga xamee ni kenn ci ñoom dafa ne woon ñu def ab audit ci société boobu, ñu gis ni lu toll ak 8 milliards nee na may. Ginnaaw ga Moustapha Ndiaye fas yéene porter plainte ndax jàpp na ni Samuel Sarr dafa lekk seen xaalis. Li ni mel sax a tax semaine yi ñu génn ñaari pàcc yépp daal di dem wuyu ji section de recherche ngir leeral mbir moomu. Bu ñu sukkandikoo ci attaché de presse bu Samuel Sarr, liñ ko daal di teg loxo daf leen jaaxal ndax mbir mi mu ngi xew ci jamono yi nga xam ne kenn ku nekk ci gaañi déglu nañ leen, te moom Samuel Sarr génnee na ay preuve yu leer nañ teg ko ci loxo enquêteurs yi ngir wone ni deful dara. Ki fi nekkoon ministre de l'énergie ci jamonoy Abdoulaye Wade déposé na moom it plainte joxoñ baaramu tuuma Moustapha Ndiaye, waaye dañu jàpp ni plainte boobu amul dara lu mu juróogum. Ñooñu directeur général Sénélec ba woon xamle ni Moustapha Ndiaye mi nga xam ne nekkatul président conseil d'administration West African Energy amul maqaama bi nga xam ne jox na ko ngir mu mën a am taxawaay bi mu am tey jii. Ñoom sax ñu ngi xamle ni seeni avocat ñu ngi def.
Li leen war ci dossier bi, di am yaakaar ni Samuel Sarr du yàgg dara dinañ ko bàyyi mu ñibbi saareen.
Keneen ku nekk ci garde à vue ci politicien la di Moustapha Diakhaté. Moom nag wax nañ luñ koy toppee. Bu ñu sukkandikoo kàddu kenn ci avocat yi di maître El Hadj Diouf, liñ koy toppee mooy ay kàddu yoo xam ne da ko jaarale ci xarala yi te wormalul, waaye tamit mën na yëngal ab réew. Ñu teewlu ay kàddoom moom ki nga xamante ni mooy maître El Hadj Diouf, yor kàddu nekk avocat wu kii di Moustapha Diakhaté.
Fii ba jant bi dem, kenn du gisati moom, du delsi ci li mu waxoon, ndax li mu wax Sénégal moom ko jaral. Sénégal ko jël tey mu tëdd tey garde à vue, ndax Sénégal dañ koy nax ndeysaan comme bébé, di ko wax lu dul dëgg mu di ko nangu, di ko manipuler mu di ko nangu, di ko wax di ko man mii dama leen waxoon du dëgg, dama doon def grève de la faim mais gëwuma ko woon. Man gën a nga topp ki la wax loolu, ki la ne man li ma wax du dëgg, dama leen doon nax, mais bu jógee nga topp ko mu ne ñàkk xam, parce que l'ignorance transforme l'or en plomb, ñàkk a yeewu moo tax sama réew di tànn ñi. Dama bëgg a bokk ci ñi def ba réew mi yeewu. Wala ñu ne ko yow tey dañoo nar a yàqal ndax da nga bëgg a yee réew mi, dañ lay tëj. Kon Moustapha Diakhaté daal day leen tey dañ koo téye parce que nee nañ ko da ngay yee nit ñi, ki ko yee nit ñi kat da ngay tax ñu ñàkk suñu nguur, ndax suñu nguur moom ñu ngi ko lal ci naxaate. Projet bu masul am ci lañ nax gaa yi ba falu. Ñoo gën a xam ne projet bi leen waxoon ne solution yaa ngi nii Sénégal ak Afrique, solution yu amutoon da naxee mbaay la woon. Naxee mbaay lañ faloo, naxee mbaay lañ ne continuer di falu tant que nit ñi yeewuñu. Moustapha Diakhaté taxaw di yee nit ñi, kon da leen arrangé wu leen, yee nit ñi arrangé wul gouvernement bi, boo tax ñu téye tey Moustapha Diakhaté. Loolu na leer nañ.
Dese na ci wàllu yoon, kii ab taskatu xibaar la di Adama Gaye, moom it mi ngi ci loxoy yoon ci jamono ji. Ab garde à vue lañ ko def gannaaw démb mu amal audition, ay laaj ak tontu ak way takk der yi yàgg lool ci guddi gi, faf ñu daal di koy notifier ab garde à vue. Moom nag li ñu koy toppee mooy ay joxe ay xibaar yu wérul, rawatina ay ki nga xamante ni mooy njiital ki fi nekkoon jëwrin te génn àddina bu yàggul, muy Moustapha Ba. Ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko ci télévision beneen média, daal di fi wax ay wax yi nga xamante ni jàpp nañ ni du ay xibaar yu wér, moo tax ñu teg koy loxo. Ñu jàll ci leneen, wax ci wàllum diine ca Ziguinchor. Ca Ziguinchor am nañu li ñu duppee ab évêque bu bees boo xamante ni jëwrin bi yor wàllum biir réew mi tey woon na ko. Moom général Jean Baptiste Tine daal dina ci yëkkati ay kaddu, wax ci jàmmoo gi nga xamante ni mooy dox fii ci réew mi, rawatina foofu ca Casamance. Ñu teewlu ci reportage Boubacar Diassé ak Lamine Mandia.
Général Jean-Baptiste Tine mi nekk ministre bi yor lépp luy kaaraangay biir réew mi moo jiite ab délégation gouvernementale bu takku ngir mën a teew ci ordination épiscopale bu monseigneur Jean-Baptiste Valter Manga, daal di ci rootal yi kaddu.
J'ai l'immense honneur et le privilège de représenter son Excellence Monsieur le Président.
Am naa mbégte bu mag ñoo teewal fii njiitu réew mi ci xew-xew ba am solo bii. Maa ngi ciy profité di ndokkeel kii di monseigneur Jean-Baptiste Valter Manga bi nar a jiite diocèse bu Ziguinchor. Maa ngi koy seedal ni jàngkat bu mag la, boroom xam-xam bu mag la, bëgg doomu aadama, waaye it kuy xar tànk tubéyam ngir jàngu bi.
Entré dans les ordres avec comme devise, je cite encore, « Ne reçois pas en vain la grâce de Dieu. »
Bu ma jëlee kaddu, moom évêque bu bees bu diocèse bu Ziguinchor wax ci lu jëm ci wutum jàmm ci Casamance. Casamance gii daanaka sonn na ci deret bu tuuru ci suufam mat na léegi lu ëpp 40 at. Mu nekk conflit bu gudd lool, daanaka moo gën a gudd sax ci Afrique sowu jant. Mu am njeexital bu mag ci askan wi. Mën naa wax sax ni am na njeexital bu mag ci kenn ku ne, ci képp ku yeewu ci Casamance, ci suñu nekkin, suñuy jëf, waaye it suñuy bëgg-bëgg. Bari lool ñu ci ñàkk seeni bakkan, ñu réer te kenn gisagu leen, waaye it ñu ñàkk seeni bakkan te kenn defalu leen ñaan bu ñu namoon ci ñoom. Yokk ci jëye ju bateau le Joola te amoon fii 2002, ñoo feesal suñu potin daal bi nga xamante ne yaakaaroon nañu sax dafa fees.
Comme sépulture.
Fidèle catholique yi ci nekkoon daal di ko rafetlu.
Jàmm bi rek loolu lay ñaan, mu ne ñi baalante, ñi delloo suñu seen xel, jàmm bi gën a law si Casamance. Ñëpp loolu la ñuy ñaan. Gis nañ ñëpp a kontaan tey, même gis ngeen ko buñ ko solal kontaan rek day reetaan. Jàmm bi mooy dugg si 2 at amuñu monseigneur.
Ñu jàpp ne monseigneur Jean-Baptiste Valter Manga moom mooy juróomeelu évêque bu diocèse bu Ziguinchor ba ñu ko sàncee ba nag nii.
Boubacar Diassi, jërëjëf. Ñu wax ci leneen, jafe-jafe yi nga xamante ni ñii di prestataires yu Senelec yi ñi ngi koy dund jamono ji. Ñoom seen bopp yëkkati nañ ay kàddu ne dinañ yóbbu ci yoon kenn ki nga xamante ni daanaka gis nañ ko ci ab vidéo mu daal di wër ci réseaux sociaux yi, doon teg baaraamu tuuma yenn ci prestataires yi seen diggante ak ñii di waa Senelec. Ñu teewlu ci kàdduk Biram Fall, muy coordonnateur national bu prestataire yu Senelec yi. Ñu teewlu ay kàddoom, mu indi ci ay leeral ci jafe-jafe yi nga xamante ni prestataires yi ñu ngi koy dund ci jamono ji.
Am benn vidéo buy jàll ci réseaux sociaux yi, ñuy pointe doigt prestataires yi ne ñun ay complice su Senelec lañ ci embauchement yeeg et cetera. Donc amalgame dafa am. Xam nga, dafa am ay écosystème Senelec, ñëpp mënuñu leen embaucher. Dafa am ay travaux yoo xam ne Senelec da koy externaliser. Bu ko externaliser, nous prestataires yi, ñun lañ koy jox. Dafa am loo xam ni ay ouvriers, ñun ñoo leen di employé. Donc bu ñu déggee vidéo quelqu'un, xamuñu ñun dañ ko yónni muy se présenter comme prestataire naan ay embauchement yi, c'est pas vrai. Moi, je défie quiconque, mën naa la défier, aller à la Senelec. Ñi ñuy embauché yëpp, priorité yi, c'est les DDPI. Y a les recalés du concours. Buy Senelec di def concours actuellement nii, ñi nekk ci DDPI la ñuy jël. Wax ju yàqu la. Te aussi ñun dañuy porter plainte pour diffamation devant les autorités. Aujourd'hui Senelec, ku xam Senelec y a 20 ans, xam Senelec y a 12 ans, xam Senelec y a tey aujourd'hui, xam nga ne y a une avancée très significative. La ñu amoon lu nga xam ne dañ koy dénoncer, di attirer attention tey ji autorité étatique yi. Zéro panne, zéro délestage. Habilitation yi, defoon nañu 1500 habilitation 2022 pour 3 ans, jeex na. Ñun ci loolu la ñu concentré wu, mais leneen lañ fi wax ni yëpp, nous on comprend pas.
Ñu waxit ci leneen, ci ñeneen ci nekk ci jafe-jafe jamono ji, mooy ñi nga xamante ni ñooy liggéey ci wàllum pomme de terre bi ci maraîcher bi foofu ca boori Kayar. Ñoom nag nee nañ nguur gi foog mu jàppale leen, rawatina pomme de terre bi ñu daal di koy wut pexe ba mën ko mën a jaayee, waaye tamit daal di leen dimbale ci seen jumtukaay yi yenn ci foo xamante ni mën nañ fa denc pomme de terre bi ngir rek mu daal di gën di mën a ñoŋ balaa ñu koo jaay, sinon dina yàqu. Ñu teewlu ci leeral geek Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Fexe ba am ay jiw pomme de terre bu baax ngir waajal campagne bi. Baykatu pomme de terre yi nekk ci tundu Kayaar, ñoom ñi de oo ay partenaires yu jóge fule ca Hollande ngir ñu jox leen jiw bu baax.
Ñun ñoo demande jiw bi ba jiw yi ñëwoon, ñu amoon 14 conteneurs yoo xam ne ñëw na 26 tonnes, am na yoo xam ne sax dem na 27 tonnes. Ñu ko doon séddale li nga xam ne ñoom ñooy baykat yi. Boo déggee ñu ne séddale nag, mooy toujours versement yi moom mooy jiitu distribution bi. Jiw woowu nag muy pomme de terre bi, kenn ku ne xam na ne état jox na ko feu vert ndax da koy subventionné. At yi passé doon na ko subventionné ba 50 % daaw, mais ren ji subventionné ko ba 56 %. Kon yéegal na taux de subvention bi, wàññi li nga xam ne moom mooy baykat bi li mu koy jëndee. Danoo wàññi quantité bi, yokk taux de subvention bi. Léegi wàññi gin wàññi quantité boobu nag daa tax li baykat yi soxla si jiw amagun ko.
Baykat yi nekk fii ci Kayaar gis ne am nañu jafe-jafe lu jëm ci wàllu engrais.
Ñu bàyyi nu xel, xam ne ñun fin novembre si leen ji suñ pomme de terre, suñ semence.
Leneen lu leen yitteel lool bokk na ci ñu utal leen ay chambre froide, ndax bu ñu déqee pombiteer yi, daanaka lu ci bëri day yàqu ndax amuñu fuñ koy rënk.
Gis nañ ne état bi programme yi teg si wàllu mbay mi, bëgg nañ mu gën see avancé, waaye itam lay tax marché bi gën a mën a dox normal mooy ñu fexe ba defal ñu fii ay chambre froide. Daa nekk loo xam ne ni tey bay gi naan bay dundee, daa nekk loo xam ne ni tey li koy gën a jëmmal mooy am ay chambre froide.
Loole tax nag ñuy sàkku ci jëwriñu yor wàllu mbay mi mu jàppale baykatu pombiteeru Kayaar, may leen ay tracteur, ndaxte ren ji dañoo bëgg liñ daan déq ci pombiteer ñu am lu ko raw.
Ñu jóge ci mbay mi jàll ci géej gi. Ñii ay nappkat lañu, wax nañu seen jafe-jafe, waaye tamit rafetlu bu baax nguur gi dogal gi mu jël daal di dakkal contrat bi nga xam ne moo doon dox seen digganteeg ak Union européenne. Waaye tamit teewul ne ñi ngi woo nguur gi ba tey mu lijjanti mbirum napp gi fi réew mi. Ñu teewlu ki yor seen kàddu di Omar Ndiaye, moom bokk ci syndicat pêcheurs yu autonome du Sénégal, ci micro wu Ousseynou Diop.
Bateau yi nga xamante ne ñoo nekk suñu géej gi te Sonko waxoon ni heure bu nu jotee réew mi, bu seen contrat jeexee daan leen éliminer, dootuñu fi napp. Kon loolu itam rafetlu nañ ko, ndax bi date bi jotee muy tombé bi ci élection yi rek, Sonko déclaré na la nga xam ne moom la waxoon, def nañ ko. Dal na ka. Kon beneen bi des si dakkal bi mooy bateau yi nga xamante ni ay Chinois ñoo leen moom, jox ko Masamba, jox ko Mademba, ñu moom leen. Bateau yooyu war nañu gëstu ñi leen moom, jox leen seen ay tur, ñu topp leen, audité leen, ndax it nit bu fekkee dafa def, maanaam jàpp naa loolu daal crime la man, ndax jaay jël sa dëkk di ko jaay yeneen xeetu nit nu ko dundee, loolu crime la. Kon ñooñu war na leen topp ba jàpp leen, teg leen ci yoon. Waaw, beneen bis teguwaat maanaam mooy Plateforme bi nga xam ne moom lañ teg fii di Jatara, ñu nekk fi gaal di fi nappe. Journée bu si ne ñun mën nañ fa génne nii moo démarré mois de décembre ba janvier, journée bu ne mën a génne 100 millions ogo. Si biir 100 millions yi, plateforme bi ñu teg fi, plateforme mën na sa génne journée 5 millions. Kon ñoom yokk.
Wàllum politique ak député yi yees yi nga xamante ni ñoo fare ca Pastef ëpp lool assemblée. Ñoom nag jamono yi ñi nga amal ab lël fële ca Mbour ngir waxtaanee joyanti nan lañ mën a taxawee fële ca Assemblée nationale, rawatina loi de finance bi nga xam ne lañ ko mën a aborder ngir rek indi lu yees. Kenn ci ñoom di Ayib Daffé, moom nag ñaawlu na li ñuy jàpp ni yenn ci woote yi dafa wàññeeku ci waa Pastef. Ñu teewlu ko ci micro Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye.
Lu ëpp 4000 xob moom lu ñu bëri jàpp ne moo wàññeeku ci ñi votel Pastef diggante élection présidentielle bi la ñu weesu ak élection législative yi la ñu génn. Ayib Daffé ne lu ni mel amul, wàññeeku amu ci, xanaa kay dafa di ñaari élection yi ñoo yemul dayoo.
Ñu voté ñoo wàññeeku, du si Pastef rek la wàññeeku, si ñen ñëpp la wàññeeku, parce que loolu ñuy voté, voté wuñu rek Pastef, mais ñun dañu gis ni ñun luñ ci am si ñu voté ci élection législative yi yokku na, parce que jóge nañ si 54,28 % dem presque ba 55 %. Te gis nañ taux de participation bi, taux de participation bu baax la. Donc mais gis xam nañ ni élection législative ñuy voté day gën a néew souvent élection présidentielle, parce que élection présidentielle lu muy mobiliser mooy ëpp lu élection législative di mobiliser. Lu si des nag mooy liggéey pour vraiment yaakaar bu Sénégalais yi am si ñun te ñu wanewaat ko ci élection législative yi, vraiment ñu dëggal ko.
Ku jéggi nag Ayib Daffé jàpp ne jaxasiko dafa am ci seen biir, waaye seen nekkin ci biir Assemblée nationale lépp dina jaar yoon, ndax ñoom noonu la ñu ko bëggee ngir gën a ñoŋal démocratie.
Nañu composé ak ñoom, liggéey ak ñoom. Maintenant ñoom itam ñoom ñoo war a teg ay stratégie pour renforcer seen bopp, xool naka nañuy dajaloo, parce que tamit lu ñu gis ni opposition bi dafa xaw a tasaaroo. Wóolante wuñu, parce que dañu bëggoon def intercoalition, mais gis nañ ni mujjiwul dox, parce que ñàkk kóolute bu am seen biir, te ñoo ngi def ay yenn guerre de positionnement yi seen biir. Mais Sénégal dafa soxla opposition nu mu soxlawee parti majorité.
Bi ñu génnee nag ci élection législative yi, parti Pastef bi la nga xamante ne moo jël raw gàddu gi daal di andi ay député file ci Saly ngir daal di leen di tàggat leen ci li ñuy xaar ci ñoom, rawatina ak loi de finance bi li nga xamante ne dañu ko war a voté ci lu yàggul dara.
Lim bu toll ni 100 ak lu ci topp nga xam ne ñoo ngi doog a dugg Assemblée nationale, te Assemblée nationale comme institution la, am règlement intérieur, am nu muy doxee. Donc ñoom il faut ñu xam Assemblée nationale naka la tëddee, naka lay doxee ak budget tamit. Question yooyu yëpp foog ñu xam ñoom loi nuñ koy voté, lan mooy loi de finance. Ñu am ay député de qualité, député yoo xam ne xam nañ lu leen yóbbu Assemblée nationale. Te loolu pour ñu am ko, c'est vrai engagement bi baax na, yéene bi am na solo, pas-pas bi am na solo, mais foog xam-xam ànd ci. Donc xam-xam ak compétence. Beneen priorité bi, président de la République wax na ko ci conseil des ministres, mooy le budget. Budget bi moo maanaam loi de finance dañ ko war a voter avant le 31 décembre. Donc bokk na ci formation bu ñu war a def, ñu tàggat leen tamit ci budget bi, xool budget tamit assemblée bi dès que ñu installé ko ñu mun a démarrer examen budget bi, mun ko voter, adopté ko.
Mandataire bu parti Pastef bile ne ñu ngi xaar ci kujjeek 15e législature bile ñu daal di gën a farataal liggéey bi te jàppale leen ci li ñu bëgg, te muy ne jàmm ak salaam dox ci biir Assemblée nationale.
Ndeye Mati Dieng, jërëjëf. Ci assemblée boobu ci la ñuy dese ni ndax fukkee leen fukki beeg juróomeeli législature yi ñu def ab taxaw seetlu. Kenn ci ñoom koo xam dafa dellu si waat muy Cheikh Oumar Anne, nekkoon na député ci atum 2017, nekkoon jëwriñ ci jamonoy Macky Sall, dellu si waat na ci Assemblée nationale, bokk ci ñetteelu liste place nationale bu liste nationale bu Jàmm ak Njariñ. Moom nag, moom mi nga xamante ni ingénieur spécialisé ci domaine ndox la, moom tamit nekk am expérience lool ci wàllum politique, fas yéene ñëw assemblée ngir rek indi ay joyanti, waaye tamit def li ñu duppee groupe parlementaire bu dëgër. Ñu teelu ci leeral geeg Habib Faye.
Bi léegi yoon Cheikh Omar Anne dafay dem toog ca Assemblée nationale, wuteeg lool atum 2017 ba nga xam ne dafa joxe woon toogoom suppléant bi ngir mu mën a dem nekki directeur COUD di Centre des œuvres universitaires de Dakar.
Fal yi duñu benn. Dañ ma fal ci liste nationale. Ñeneen ñu bees lañu fal. Xale yu ay xaleel yu ay cadre lañu. Looloo tax sax d'ailleurs ma jàppale man ci gagné. Pour que ñu teel a xam lan mooy représentant dem Assemblée nationale, teel fa ñëw.
Moom mi ngi xalaat ca nañuy tëggaatee pencum ndawum réew mi.
Am naa expérience dara ci gestion gouvernementale.
Comme man bu ma leen di poser question tamit, dinaa def attention, xam ne am na yenn yoo xam ne du noonu lañ koy poser ministre. Loolu defe naa lu am solo la aussi ci Assemblée nationale, parce que gis nañ ne 2 at yi ñu génn, Assemblée nationale du Sénégal méngoowul woon ak li ñu amoon ak li mu doon joxe, xeex yeeg débat yeeg.
Jëwriñ la woon bi ñu dénkoon njàng mu kawe mi, jamono ji muy toogal askan wi ci Assemblée nationale. Ca ñetteelu toogu gi la nekkoon ci liste nationale bu Jàmm ak Njëriñ. La muy xalaat moo di nañuy taxawalee ab groupe parlementaire ak coalition am.
En tout cas ñun ak Jàmm ak Njëriñ demuñu assemblée pour siiw, demuñu assemblée pour dinañ éviter autant que faire se peut que politique rek nekk li nga xam ne mooy moo ñu ñor. Déedéet, foofu dinañ autant que faire se peut dinañu jéem a bañ a nekk ci ay position far fii laa far ak far. Bu baaxee ñu ne baax na, bu baaxul ñu ne baaxul.
Moom Cheikh Omar Anne nekk na jàngalekat, nekk chercheur xarañ ci wàllum traitement des eaux. Moom nii la bëgg xar kanamu député bi ñu bëgg ci Assemblée nationale mel.
Il faut ñu capitaliser li ñu ak yi mooy que ñu wane ne département bu nekk il faut que am ku fa jóge, mais il faut ñu xool tamit ne député bu ñëw Assemblée nationale, li la fal, nombre de nit ñi la fal mbaa nombre de nit ñi nga xam ne ñoom ñoo doon xool nan lañ lay fale ñoo yem. Mooy ñaari liste yi, liste nationale ak liste majoritaire bi, il faut ñu xoolaat ko. Loolu moom buñ ko xool dina indi ay déséquilibre yoo nga xam ne defe naa ne benn système démocratique attanu ko.
Ñoom ñii di député yi fare ci 15eeli législature bi, léegi ñu installé leen Assemblée nationale bu Sénégal nag, bëri nag yaakaar ga nga xamante nit moom mii am na ko ci, waral na muy woo ñoom député yi ñu joxe xar kanam bi nga xamante nit mooy bi gën ca ñay teewal askan wi ca pencum ndawum réew mi.
Abi Faye, jërëjëf. Ñu wax ci wàllu wérgu yaram. Limuk ñi am doomu jàngoro bi di sida fële ca Kaolack, lim baa ngay gën di yokk. Ëpp na lu tolloog lim bi ëpp na lu yemook 2000 doomi aadama, rawatina jigéen ñi ak xale yi. Ñu teewlu ci leeral geeg Fatou Bintou Konté ak Thierno Laurent Mendy.
Nag mi ngi indi ay jafe-jafe ci askan wi de. Fii ci Kaolack, lu toll ci 500 rek lu teg ci ay nit ñi ngi dund ak maladie bi lee. Jigéen ñi nag ñoo ëpp ñi ko am, ba tax ni jamono ji ñoom seen taux de prévalence mi ngi toll ci 0,4 %.
Kaolack, prévalence am VIH c'est 4 0,4 %. 0,4 %, maanaam boo jëlee junney nit, xëy naa ñeent ñoo si am doomu jàngoro ji. Donc si béréb yooyu nag ñu ngi fay jël en charge lu toll si 2000 nit ak lu teg ñoo xam ne ñoom lañ fay jël en charge. Hôpital nag moo si ëppale, waaye région bi daal loolu moo fi cohorte si au niveau de la région de Kaolack. En tout cas jigéen ñi ñoo si ëpp. Je pense que su ma fàttewul, 60, entre 68 et 69 % ay jigéen lañ.
Xale yi nag ñoom seen taux de positivité mi ngi ci 2,7 %. 256 enfants am nañu feebar bi de ci région de Kaolack. 57 yi sax ñu ngi leen di suivre fee nga xam ne moom moo di hôpital régional bu Kaolack.
Donc hôpital régional de Kaolack en général est actuellement ñu fay suivre 50 xale ak juróom ak juróom-ñaar, et ñu si gën a bari ay lii lañ, ay njagamaar lañ. Donc am nañ 17 18 ans. Lu ko waral nag mooy des fois comme bañ nekk xale ñu leen fay suivre ba nu ñu doonee mag, day jafe pour ñu bañ ñu jóge foofu.
Mais nag seen prise en charge jamono ji dafay am ay jafe-jafe ak ay soxe.
Problème yi am rek mooy problème de tuteur, mooy maanaam am ku kuy toppatoo xale yi, ndax xale yi lu ci ëpp soit dañuy ñàkk seen waajur bu jigéen wala ñàkk seen waajur bu góor, wala mu nekk xale bu nga xam ne dafa seen parents ñoo séparé wu, ce qui fait que des fois dañuy am problème pour ñëw. Mais loolu lan lañ ci, ban solution lañ ciy indi mooy xale bi le plus souvent su ñëwee rendez-vous dañ koy laaj moom la moo tax du naan garabam yi. Su ko defee le plus souvent danaan day fàtte, parce que parents peut-être ñu ko fàttali wala moom si bon day fàtte. Dañuy débrouiller ut portable wala montre pour que su fàttee loolu, fàtte heure mu régler heure mu fàttali ko.
Kaolack jamono ji ñu toll nag am na li nga xam ne moom moo di maladie bii di sida, mi ngi fi bëgg a bari nag. Te nag lépp li ko waral bokk na ci danoo bàyyi li nga xam ne moo di communication bi ak sensibilisation ci feebar bi de gën a jox gëdd yeneen maladie yi.
Fatou Bintou Konté, jërëjëf. Ñu wax ci wàllu tàggat yaram, fas yéene jublu ci combat bi nga xam ne moo fas yéene am ëllëg diggante Modou Lo ak kii di Siteu. Modou Lo nag am enchaîné ñaari ndam ci moom roi des arènes bi, fas yéene jàkkaarloog Siteu mi nga xamante ne combat bi mujj daf ko ñàkk ci diggante Lac de Guiers gannaaw arbitre yi ba mu ko joxee ndam. Mu nekk nag combat boo xamante ne dina bari xeex lool, bu ñu sukkandikoo ci kii nga xamante ni chroniqueur de lutte la di Iba Kane. Ñu ñëwaat ci combat bi ak lan lañ ci war a mën a xaar, ñu teewlu ci leeral geeg mook ak Cheikh Sadibou Diarra.
Xeex ak stratégie yu bëri la ñuy séntu ci combat royal bi. Modou Lo bi yor couronne bi war a sukkandiku ci jaar-jaaram ak dynamique bu mu nekk, fekk ni Siteu dina ñëw ak farlu ak mbooloo bu takku.
Modou Lo moo téye titre roi des arènes bi depuis 2019 si loxoom, mu ñëw teg ko contre Ama Baldé, amaat ndam, am ndam, mu ñëwaat teg ko contre Boy Niang 2, am ndam, mu nar ko tegaat suba moom ak Siteu. Combat boo xam ne nag ñëpp jox nañu favori Modou Lo, te c'est normal Modou Lo nekk favori, parce que Modou Lo fi mu jaar Siteu jaaragu fa, ñi mu bëreel Siteu bëreewul ak ñoom, foo xam ne Ama Baldé échoué na fa, Boy Niang 2 échoué fa, Eumeu Sène échoué fa. Donc Siteu bu ko réussir, je pense que sera un exploit bu mag a mag a mag a mag lay def. Combat la boo xam ne daal combat bu nar a metti la ci biir géew bi, parce que ñaari mbir yi xasante bi bari na lool lool lool. Siteu bi mooy première fois muy bëre couronne royale, bu ko rëccee xam na ne pour mu amaat ko, dabewaat ko, day jafe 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 lool, tandis que Modou Lo tamit bu ñàkkee couronne bi dafay metti trop si moom.
Kii di daan jafe naa wax fu mu nekk nii, ndax combat Modou Lo Siteu lu nekk mën na cee xew.
Combat bu gaaw moom gisuma ko, gisuma combat bu gaaw, parce que ku xam Modou Lo ay combat am gaawul, ku xam Siteu ay combat am gaawul. Moo tax daal man jàpp ma ne combat boo xam ne bu gaaw la, mais si digg géew bi bés bu ñu laalantee tuuti rek, il faut benn bagaar bu sax a sax a sax dina fa am, bagaar bu sax boo xam ne mun na am blessure, mun na am arbitre bi joxe victoire même par blessure, par abandon, loolu yëpp mun na am. Écarté wu ma victoire par décision médicale, écarté wu ma tamit kaw ci biir combat bi, parce que lépp mun a am.
Combat royal bu dibéer bi ca arène nationale boole ñaari mbër yu palmarès yi wute lool. Modou Lo mu ngi ci 22 ndam, benn tembo ak ñetti défaite. Siteu am 11 ndam, benn tembo, benn sans verdict ak ñeenti défaite.
Combat boobu nga xamante ni ki ko tëgg di Jàmbaar Production ànd ceeg Groupe Futurs Médias, moo taxit amateur yu bari di ko xaar ëllëg. Ñu desandi ci wàllu tàggat yaram, waxtaanee ndam li nga xamante ni ci wàllum basket Sénégal am na ko, muy ñaareelu ndamam ci éliminatoire afro basket bi am ci jamono ji fële ca Dakar Arena. Gaynde yi daal di daan ñii di waa Gabon seen ñaareelu match, am 101 poñ, Gabon am 58. Gaynde yi nag fas yéene ñoo joué seen match ñetteeli match ëllëg seen diggante ak Cameroun ci bu 6 waxtu ci ngoon jotee. Bu ñu amee ndam daal di mën a am yaakaar qualifié ca Afro basket bi ñuy fas yéene amal ci atum 2025 ci góor ñi. Mbokk yi, nes tuut Dieynaba Seydou Ba dina fi teew ngir rek daal di yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Wéy leen di desandi ak programme yu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf.
Montre-moi comment.
C'est très simple. Gardez vos yeux sur la balle. Restez positif. Utilisez l'application Melbet. Avec Melbet App, gagnons ensemble.